Situation actuelle bi, gis ngeen porte université bi, moom ngeen di gis nii actuellement. Donc gis ngeen dafa mel ni étudiants yi dañu ñëwoon ba fii, donc yegsi nañu. Jéy boo mënee am foo taxaw rek vite fait.
Waaw.
Jéy am moytul nag, moytul quoi. Voilà, donc gis ngeen comme sànq ni ma ko waxee, muy situation bu tendue bi nga xamante ne ñu ngi koy assister fi nga xamante ne ni moom mooy biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ngeen gis manifestation yu tendue bi nga xamante ne nii mën nañu wax ne jamono ji am na fi. Ñoom étudiants yi ñu ngi jàmmaarloog ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi. Xam nga sànq maa ngi doon signaler que ni porte boo dem si ñoom da ngay gis ne manifestants yi dañu taxaw jàmmaarloo ak ñoom. Donc fii boo leen xoolee xam ne sànnante xeer gu métti amoon na fi. Donc lii nga xamante ne nii moom mooy la situation actuelle. Mun nañu wax ne affaire yi à tout moment mun na dégénérer par rapport ak li nga xamante ne moom la ñuy gis nii. Donc yéen a ngi gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy manifestants yi. Donc gis ngeen leen noonu, ñoom manifestants yi. Donc ñu ngi nii jàkkaarloog force de l'ordre yi. Donc mu nekk situation quand même boo xamante ne wax dëgg Yàlla peut-être nit ñi jàpp ñu woon ne dinañ dundaat leen ni mel. Donc ñoom ñu ngi ci buntu bi, ñoom étudiants yi aussi ñu ngi taxaw jàkkaarloog ñoom. Espérons que ni du ñu am accès ci biir temple du savoir bi. Peut-être que sànq sax ñun doon nañu am occasion wu am réaction, mais fii je pense pas que ni peut-être réaction dina fi yomb, parce que fii moom mun naa wax ne la situation elle est très tendue par rapport ak li nga xamante ne nii moom mooy manifestation yi. Depuis ce matin nag manifestation yi arrêté woon na, mais jamono ji ñuy wax ni di nuyu aussi ah sama mbokk yi ma fi fekk. Donc bi ma ñëwee lacrymogène yee ma jàpp ba nuyoowu ma. Donc di jaajëfal waa Bour News, maa ngi leen di nuyu.
Lalla, ñu ngi lay fay.
Naka lacrymogène yi?
Ah, ñu ngi koy nooyi ak difficulté.
Dafa mel ni gëjoon nañ ko nooy, mais fa mu nekkoon jugu fa.
Fu mu nekkoon jugu fa, instant yi ba ci wex nañ xatt. Kenn Waa.
Bàyyi la nga résumé. Ñun nag ñu ngi woon porte bële fee tamit ma ngay jax.
Waaw, mu ngi doon jax, mais ñun ñu ngi woon si biir. Ginnaaw bi nga xamee ne signalé woon nañu que ne am na ay blessé yoo xamante ne am nañu fii ci biir université Cheikh Anta Diop. Ginnaaw bi nga xamee ne ñoom defoon nañu cessez-le-feu sànq, waxoon nañu que ne arrêté nañ, dañuy dem bàyyiwaat ba suba. Dañoo jot ne dañoo am ay ñu koy waxee note boo xam communiqué boo xamante ne dafa génn et que y avait la présence des forces de l'ordre ci biir université yi, waraloon mu amoon ay blessé. Ci loolu la ñu dem xool, gisuñ nag force de l'ordre yi dugg ci biir, waaye wax dëgg fa neex Yàlla gis nañ fa ay blessé ñoo xamante ne gaañu nañ ay gaañu yu métti. Ñi nga xamante ne ñoo ci tane sax lañ jotoon sekk waxtaan ak ñoom, mais ñu ci des ba tey ñoo ngi hôpital laala. Mu nekk une situation boo xamante ne c'est vraiment déplorable.
Loolu laay doon wax, parce que est-ce que aussi mënoon nañu assister waat cette situation là, étant donné que année bu jot tey étudiants yi dañuy grève pour des bourses? Donc tey est-ce que jotul ñu xool politique bi nga xamante ne moom la ñuy teg pour régler cette question définitivement, étant donné que tey fii temple du savoir la, am na ñoo xam ne waroon nañ def examen, mënuñu def examen, am na si ñoo xam ne waroon nañ terminer l'année en beauté, mënuñu ko def, étant donné que toujours problème mu rappel yi moom mooy jur problème bi yëpp, année yi nga xamante ne dafay dugalante. Donc est-ce que waruñu xoolaat programme université d'abord, li nga xamante ne moo jëm ci wàllu paiement bourse yi, naka la ñu koy régler, gérer ko de telle sorte que li nga xamante ne nii tey moom la ñuy réclamer ñu jox leen ko? Parce que boo leen déggee ci témoignage ak réaction yi nga xamante ne am nañ ko, dañu lay wax ne seen bourse seen dignité ci la nekk, parce que moo leen di permettre bu ñu bëggee photocopier document ñu def ko, ci la ñuy jënd crédit, ci la ñuy utiliser pour lekk. Da nga ciy gis ñoo xamante ne sama classe gi seen loxo jotul seen ginnaaw, donc dañuy yor ay parents yoo xam ne peut-être duñ leen mën a assurer li nga xamante ne moom mooy lekk ak naan. Donc possibilité bu ñuy am mooy xaar bourse bi pour mun ci faj seen soxla. Donc su nekkente ni duñ ko jot à temps wala dañuy toog des mois et des mois duñ ko jot, ñu ngi piétiner li nga xamante ne moom mooy seen dignité. Maintenant li nga xamante ne moom la ñuy lancer appel mooy tey le ministre dafa war a réagir le plus rapidement possible, ne serait-ce que pour arrêter cette situation bi nga xam ne ñu ngi koy dund actuellement. Même bu nekkee négociation yi aboutirul, mais ñu continuer à négocier.
Ñoom nee nañ actuellement nii, même bu fekkee bëggatuñu toog ak ministre bi wala ki nga xamante ne moom mooy directeur bi, bëgg nañ audience ak le président wala le premier ministre, mais nañ leen ko accorder. Su boobaa le ministre dina ñëw toog, le DG dina ñëw toog. Su ko defee ñu toog ci table ronde, qu'on règle ce problème une bonne fois pour toutes. Mais à chaque fois, chaque année, dañuy revivre la même chose. Tey boo duggee couloir de la mort, porte boo jël, baare nañ fépp. Boo fa jaaree da ngay xam ne fii moom sànnante gu métti am na fi. Donc jàpp naa ne ñu ngi 2025 di jëm 2026, war nañ mën a xool naka la ñuy arrêté li ni mel.
On se sent trahi lañ ma wax, on se sent trahi par ce régime, parce que li nga xamante ne moom la ñu doon xaar ci ñoom nekkul li nga xamante ne moom la ñu gis, ndax ñoom ñoo taxoon ñu génnoon ci biti doon xeex. Nee nañu retard yëpp bu amee ci ñoom la soxee ko, parce que ñoom ñoo taxoon ñu nekkoon ci li nga xamante ne moo di ci terrain bi, ñoom ñoo taxoon ñu doon dund lu méttee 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 métti ci li nga xamante ne moo di ci nguur gu weesu. Ñu yaakaaroon ne bu ñu lee accéder au pouvoir day fekk ne souffrance bi jeex na, waaye mu mel ni laala tey la wàlla gën a ay. Tey seen kaddu mën nga ci sentir ne carrément ñii am nañ lu leen métti trop.
Mais situation bi boo ko gisee, xel dafay sori. Bi ma ñëwee maa ngi lay tooñ di naan la foogoon nañu ne du ñu revivre lii.
Tout à fait.
Tey boo xoolee fourgon yi, gis fii nu mu mel, sa xel dafa am si lu mu lay yóbbu. Te je pense que ñun depuis 2019 ba tey ñu ngi ci terrain bi, dañoo fekkee, dañoo gis, on a vécu ça. Donc war nañu mën a xool naka la ñuy def ba lii nii duñ ko gisati fii ci biir réewum Sénégal, parce que ñu bëri jàpp nañ ne accès au pouvoir de son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, ñëpp dañu amoon espoir, dañu jàppoon ne peut-être yenn yi ñu doon gis à l'époque dootuñ ko gisati. Maintenant, comme lu ñu wax, béy way na mbuus, parce que situation bi yegsi na fii. Mais man jàpp naa ni li ñu war a def mooy réaction le plus rapidement possible. Maanaam il va falloir que ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy les autorités ñu génn wax. C'est-à-dire loolu mooy du cadre ay nii nii la demee, kii kii moo fauté wala kii fauté wul. D'abord mooy calmer cette situation là d'abord. Léegi nag après bu ñuy entamer ay renégociation, ñu dem ci perspective yooyu wala ci échéance yooyu. Mais xoolal.
Interpellé le premier ministre, woo nañ ko, nee nañ ñu ngi sàkku ci moom mu daal di arrêté li nga xamante ne moo am le plus rapidement possible, parce que ñoom jàpp nañ ne li nga xamante ne mooy am nii actuellement, kenn mënu si dara ku dul le premier ministre Ousmane Sonko, ndax jàpp nañ ne sax peut-être kii la ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi, le président Diomaye, mënul dara si li nga xamante ne moo nekk di xew nii. Nee nañ ki nga xamante ne moo mën a taxaw ba tax ñoom ñu dakkal lii moo di le premier ministre Ousmane Sonko, te nekkul ne dafay wax kese moo tax ñu bàyyi, mais li nga xamante ne moom lañ leen warloo mu revenir leen de droit, loolu la ñu bëgg ñu jox leen ko une bonne fois pour toutes mu jeex. Ndaxte nee nañ li nga xamante ne moo di paiement bourse yi nga xamante ne communiqué bi wax na ko démb, ñoom soxalu leen, du ñoom la ñu war a fay, du ay 40 000 40 000 yoo xamante ne dañ leen ko war a jox, mais li nga xamante ne moom la ñuy jooy mooy seen rappel yi nga xamante ne waroon nañ leen ko jox.
Ñu tourner autour de 500 et quelques mille, 515 000, parce que man tout à l'heure am na ñu ma ci interviewé, même chose la ñu wax. Maintenant su nekkee rappel yi, dajale bi aussi dafay jur li, mais buñ ko dajale.
Waaw, bu ñu ko dajale parce que
Moo tax ma ni politique bi ñuy fayee bourse bi dañ ko war a xoolaat.
Mu ngi noonu la.
Si même si su fekkente ni dañu war a dem vers des assises, nañ ci dem.
Ci loolu lay bëgg a wax ne parce que ñoom ñu ngi ne li nga xamante ne moo di itam communiqué bi wax ne dañ leen di jox, xool nu leen ko daggee, parce que li nga xamante ne moo di assemblée attanagul fay leen li nga xamante ne moo di seen ay bourse globalement. Loolu nekkul loo xamante ne arrangé na leen, parce que dañoo am ay bor yoo xamante ne ñoom ci seen bopp dañ ko war a daal di fay. Mor mi ngi may signaler que ne ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi ñu ngi gën a forcé ngir ñëw fi nga xamante ne moo di ci bunt bi, même bu fekkee ne sax ñu ngi teg ay barrières ba nga xamante ne si seen diggante ak force de l'ordre yi, taxul ba tey ñu ngi gën a pousse si, waaye itam ñu ngi gën a taal li nga xamante ne ay tàkk-tàkk mu ngi noonu.
Brûler les pneus.
Si, ci loolu laa nekk di wax. Même bu fekkee teg nañ ay barrières, ñu ngi gën a tàkkal tàkk jege si di gën a taal ay pneu ba nga xamante ne duñu leen mën a gis laal. Xam nga boo duggoon ba ci biir di nga comprendre, parce que lii amul loo fi mën a interpréter, mais ñun ñi nga xamante ne dugg nañ ci biir carrément laal, c'est vraiment déplorable.
Doy na waar quoi, doy na waar, parce que fi mu nekk nii te ñii ma gis nii, détermination bi ñu àndal nii, il va falloir que comme li ma wax rek, comme ni nga ko waxee, autorités yi génn ñu mun a calmer, parce que man sànq ñi ma ci waxtaanal nee na ñoom du ñu reculer yoota tant que amuñu gain de cause.
Donc cela veut dire que mooy ñoom nañu génn wax balaa yëf yi di ëpp loxo. Yaa ngi gis kii jege si na ba presque ci fourgon bi. Donc mi ngi noonu.
Te gis nga fi ñu taxaw ne xeer yi dañuy ñëw ba fii, du yaa ngi gis fi ñu taxaw?
Waaw, parce que ñoom bu nekkee dañu nekk di avancer, ñoom dañuy amuñu possibilité, dañuy nekk dañuy reculer pour mën a positionner wu waat.
Du nekkut ne ci lii la ñu leen ñuy xaaree développement, parce que actuellement université boo ko waxee rek, temple du savoir la.
ñu ngi nekk di
Nit ñi fa la ñuy jàngee, te booy jàng da ngay jàng lu baax loo xamante ne ëllëg di nga ko mën a appliquer. Li ñuy def nii day tax ndaw ñi dañuy ñeme ñi nga xamante ne ñoo di autorités yi. Te ndaw bu demee ba amatul kenn koo xamante ne daf koy ragal wala koo xamante ne daf koy rus rek ngir yar ko wala nga am li nga bëgg ci moom, dina nekk loo xamante ne dina jafe trop. Mu nekk lu metti loo xamante ne jamono ci ñu ngi koy dund di ko assister file ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñu ngi noonu, gis nga lu ñu
Gisoo kii bi, li nga xamante ne moom mooy lakki saf na nag lacrymogène yi.
Voilà, mu nekk loo xamante ne lu déplorable la moor. Lii bu xasee ba tàkk, dootoo gisati kenn, dootoo xàmmeeti kenn. Mën nga gaañ sa moromu étudiant te doo ko xam. Mu nekk loo xamante ne vraiment, vraiment, vraiment nekkul loo xamante ne étude ñi nga xamante ne ñoo di autorité war nañ ko seetaan, parce que char bi dafa mel ni arrière naat na, arrièreaat na moor, arrièreaat na. Est-ce que nekkul dafay foncer waat vers le devant? Mu ngi noonu, c'est la question qu'on se pose tous: qu'est-ce qui va se passer?
Loolu mooy question.
Ndaxte instant bi nii, wax dëgg fa neex Yàlla, li am ni lal xeeñul neex.
Dispersé nañ foule bi quand même, parce que dañu jege si woon de trop ci kanamu fourgon yi.
Lii xeeñ ni neexul, ndaxte wax dëgg fa neex Yàlla, mën na jur leneen loo xamante ne du doon loo xamante ne daf ñuy gënal. Actuellement, la situation, elle est pas maîtrisable, ndax étudiants yi nii, nee naa la dañuy am ñuy ñëw xeex, bu ñu sonnee ñeneen ñooy dem ñëwaat.
Waaw, parce que ñun man sànq bi ma egsee, dafa am ñu ma laaj, ñu ne ñoom dañoo pause. Xam nga, imagine toi manifestation boo xam ne ñoom dañuy pause, noppaliku, ñëwaat. Donc cela veut dire que mooy li ma la wax, ils sont déterminés à ce que ñu am li ñu bëgg. Moo tax ma ni le plus rapidement possible, balaa muy dégénérer, balaa muy ñaaw, on ne souhaite pas, mooy que d'abord les autorités doivent sortir de leur silence. Nañu génn ñu wax, ñu ne kat lii lañ joxe comme mot d'ordre, cessez le feu, ngeen ñëw ñu toog. Même bu nekkee suba lañ koy def, nañ ko def. Mais lii ma gis nii, bu fekkente ne dakkaluñ ko fii ba guddi, mun na gën a compliqué.
Li nga xamante ne souligné nañ ko également ci biir di comme kaddu yi nga xamante ne ñenn ci ay, excusez-moi, ñenn ci ay.